Jamono joo xamante ni dañuy dund naka jekk di dund ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nekkul lu bees. Dafa nekk nag ne léeg-léeg mbir da nga koy xam ba mu nekk lu leer ci sa bët, mais bu dalee ci sa kaw day mel ne lu la bett, te pourtant xamoon nga ko. Waaye nattu moo mel noonu. Ba tax na bu fekkente ni nattu dafay dal ci kenn ci suñuy mbokki jullit te dalu ko lu dul ci kaw kàddu Yàlla gu muy jottali, wax dëggu Yàlla ji, jéem a teg nit ñi ci njub, teg nit ñi ci mbaax. Ay nit nekk ñoom guddeeg bëccëg di nas, di nocci, di xool nuñ la piégé ak fuñ la mën a loree, di ko jaarale ci ay méthodes yoo xamante ni yow da ngay sax rus, ay méthodes yoo xam ni nit ku waxuma sax ku am xam-xam wala ku am diine, mais nitu àdduna bu màndu sax seexlu na ko. Ay méthodes yoo xam ne lépp ay nas la, ay nocci, ay pexe, ay tuumaalaate, ay sosalaate, ay déformer ay waxu jàmbur, ay manipuler, ay manigance. Ci yooyu rek ngay dox guddi ak bëccëg. Boo noonoo nit koo xamante ni mi ngi góorgóorlu ci njub, di góorgóorlu ci mbaax, di woote, di jottali kàddu Yàlla, di roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne fa mu tegoon tànkam laay teg sama tànk, mooy sama royuwaay, yoonam doy na ma, ci yoon woowu laay woote. Nga noonu ko ci kaw loolu, xam ne amuloo ay argument yoo mën a jàkkaarloo ak moom, ay firnde yoo mën a jàkkaarloo ak moom ci xam-xam, ci njëkk ak ci mbaax. Li fi des rek mooy sosal ak tuumaalaate ak dem di la jéem a piéger pour jël lor teg ko ci sa kaw. Loolu yépp day wane rek nooneel gi nekk ci xol yi, ne am na lu ciy feeñ loo xam ne léeg-léeg nit ki du ko mën a nëbb ndax daf koy ëpp doole. Li mu war a jur mooy gën a am fulla, gën a am jom ci mbaax gi ñu nekk. Lañ ca doon def, Yàlla moo tax ñu koy def, continuer di rafetal ci loolu, di jottali kàddu Yàlla. Ñi ngi fiy saaga Yàlla, di fi saaga yonent bi, di fi xas Alxuraan, doo dégg kenn ku porter plainte wala ku jug dox ci wala nga wax ci sax luy wane ne mer na ci. Waaye balaa ñoo mën a nekk ay kuréel, def ay mbooloo, di xiiru, di mattu, nga laaj lan moo ko waral, nga dégg ne kenn koo xam ne dafa sukkandiku ci kàddu Yàlla, sukkandiku ci waxu yonent bi, wax lenn ci lislaam loo xam ni tudd ca tur, tudd ca Masamba, tudd sama Demba. Te ñoom ñi jël fitna ji di ko teg sa kaw, bis bu ne ñi ngi ci internet bi di tudd ay tur, ñoom sax dañ dul làq-làqal, di tudd ay turi kilifa, ay boroomi xam-xam ci ahlu sunna, di leen saaga, di leen ŋàññi, di leen tuumaal, di leen waxal lu dul dëgg. Te ñi ngi fi di dox seeni soxla, di dox seeni yitte. Loolu yépp di wane rek benn stigmatisation boo xam ne ahlu sunna dañ koy dund fii Sénégal, ci diabolisation bi ñu leen di diaboliser. Buñ toogee ci télé yi di wax, da ngay waaru ci Yàlla, waaye réalité bi am moom nit ñi ñi ngi koy gis te teg nañ ci seen bët. Ahlu sunna ci dëgg lañ nekk, seen yitte mooy topp Yàlla, topp yonent bi alayhi salatu wasallam. Li ñuy def ñu teg ko ci ay tegtal yu leer. Al ilmu qaala Allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu, laysa bitamwihi. Loolu moom mooy seen méthode, loolu mooy seen doxalin. Nekkuñu fi di xasaka ŋàññi kenn. Waaye nag dafa nekk ne Alxuraan foo ko firee gaaruwaale nit, ndax Yàlla mooy gaaruwaale. Waxu yonent bi foo ko firee mu metti nit, ndax am na ñoo xam ni du seen delluwaay, du seen sukkandikukaay. Ndax du yonent Yàlla bi moo ne lépp lu ñu sos ci diine bidaa la, te bidaa bu nekk réer la? Léegi tey boo ko waxee ay nit ne ñoom ngay waxal, daal di mer, commencé di la ci indil ay fitna. Léegi kon fan lañ jëm? Ana ban yoon, ban tribunal moo mën a àtte jurit bu taxaw wax ne masala sàngam wéerul ci lislaam, masala sàngam wéerul ci lislaam, tuddoo ma Sàmba, tuddoo ma Demba? Ñun ñi ngi nii dañuy jël suñu loxo di ko teg suñu dënn bu ñuy julli, ndax roy yonente bi alayhi salaam ak xadis yi ci ñëw. Bis bu nekk nga dégg nit taxaw ci rajo bi wala ci télé bi ne loolu saxul ci lislaam, wérul, nangam sàngam. Est-ce que mës nga dégg ku ko porte plainte? Ñun ña ngay gën a gëstu suñuy xadis, di gën a leeralal nit ñi ne lii ñu wax fii lañ ko teg, ku wax leneen lu dul li ne indi ay firndeem. Ñun loolu la ñuy def, mais suñu mbir nekku fi naan dañoo gëm lii, ñun ñoo koy def, te kii nee na lii saxul, nangam sàngam, kon ñun lay waxal. Mbir la yoo xamante ne da nga koy def ngir jéem a lor nit ki, mais finalement da nga koy defaral, ndax dafay ubbi bëtu ñi xamul woon ci réalité bi nekk ci réew mii. Réalité bi fi nekk dafay tax rek nit ñi gën koo xam, xam kenn ku nekk lan mooy sa doxalin, kenn ku nekk lan mooy sa méthode, mu gën a leer ci bëti nit ñi. Sos gi ak tuumalaate gi ak sosalaate gi ak méthode yu ñaaw yi, foo ko natt weesu na ko. Wallahi alladi la ilaha illa huwa. Ñun suñu diine dafa ñoo digal maandu même ci ku dul jullit. Mais da ngay gis ay nit ñuy woote woo diine ak woote woo mbaax, mën a jël ay sos ak ay manigance ak ay manipulation ak ay tuuma di ko jëmale ci jullit ci façon boo xam ne Ak mën a am nooneel jëmale ko ci jullit ci façon boo xam ne yow da ngay waaru ci Yàlla. Te du défendre l'islam moo tax ñuy wax, waaye nag kenn ku nekk clan ba nga jëm ak fa nga bokk moom ngay jéem a ne moom ngay défendre. Waaye bu doon l'islam moo ñu ñor, kon réew mi ni mu mel du ko mel, yàqute gi fi nekk kon du fi nekk. Bu doon rek l'islam, défendre l'islam ak sàmm l'islam moo ñu taxoon a jóg, ba tax énergie bi ñuy am ci di acharné wu ci ay nit mu jaral leen yenn yi, bu fekkonte ni sàmm Yàlla, téere Yàlla bi ak sunna yonente bi alayhi salaam moo leen ñoree noonu, kon Sénégal l'islam bi weesu na fi mu yem. Waaye mbir mi du loolu, ku nekk xam na lan moo nekk ci ginnaaw lépp nag, Yàlla dina ko leeral. Léeg-léeg yenn yu mel ni fokk mu am ngir Yàlla leerale ci lu bari. Xëy na li ñuy séntu mooy yu mel ni bu amee nit ñi tiit, commencé raf ak a pat pati. Boobu dañoo xamul dëgg-dëgg lan mooy ngëm Yàlla ak lan mooy diine ju leer ju nekk ci nit. Ku yaakaar loolu da nga déggul li ñu wax léegi, jàng ko ci ay aaya ak ci ay xadiis. Loolu moo tax ñuy am benn déception boo déggee ñuy wax yenn wax yi, ndax bu ñu déggee nit mu toog def dars wax masalan lam daan wax mu wax ko changé wu ci dara, loolu découragé loo leen, tax ñu mer ne bëggoon nañoo bàyyi, waaye kooku moo tax bàyyi wuñ. Kooku waxul lu tax bàyyi wuñ de, dañ doon séntu mu leen di sukkal ak a raamal ak di toroxlu ci seen kanam, ndax ku ñu toroxal la ñuy wut, waaye ku Yàlla yëkkati kenn mënu koo toroxal. Loolu lañ bëgg, ku ñu toroxal la ñu bëgg, ndax benn soxor bi bu nekkee ci xolu nit jëm ci nit, daf koy bëgg a humilier, daf lay bëgg a toroxal. Léegi nag bu jàppee ni jekku na la, muy jekkub ragal, day yaakaar ne léegi da ngaa war a ñëw di ko sukkal ak raamal ak di ko toroxlul. Bu gisul loolu nag, xol bi day gën a tàng. Ku Yàlla yëkkati kenn mënu koo toroxal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم وفقنا للعلم النافع والعمل الصالح. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.